Bonsoir chers internautes, yéen ñu safoo seen site internet Dakar Live, bienvenue dans votre émission Star Week. Star Week nag, tey dañoo seeti benn ndaanaan, ndaanaan ci biir ndaanaan yi, koo xam ne nee naa la mënoo ko tudd tuddoo tudd Ramdan, mënoo ko tudd tuddoo tudd feccum Sénégal. Mu nekk suñu grand, suñu lépp, muy grand Ameth Thiou, alias ki nga xam ne nee naa la moom mooy Ameth Jackson. Tey dina waxtaan bi dina neex, dinañ waxtaanee lu bëri, dinañ waxtaanee ci album bi, waxtaan ci projet yi aussi. Grand, nuyu nañ la.
Fay naa leen, nuyu waa Sénégal ñëpp, di wax alhamdulilah rabbil alamin. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant kilifa diine, kilifa aada yi, di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw, di xaar seeni question bu baax. Tey sant mère Mbaye nag, sama yaay. Jërëjëf.
Voilà, grand Ameth, gis nañ ne grand Ameth, ñëpp ñi la xam, fu ñu la xamee mooy ci Ramdan lañ la xamee. Nga doon ànd ak ki nga xam ne mooy Papa Thione, dem nga fu nekk, macha Allah. Après ñu gis tamit nga ànd ak ki nga xam ne mooy doomam di Wally Seck. Mun nga ñu ñëwal ci chemin boobu noonu ba tey nga ñëw nag nekk ber sa daara bopp?
Waaw, sant Yàlla nag bu baax. Xëy na daara bi beregun ko sax, ñu ngi ci biir société bi mooy Ramdan. Et c'est toujours Ramdan parce que Wally foofu la bokk, ci société bi la bokk. Doom la, rakk la, nekk ci groupe bi, fekk ñu ci groupe bi ñuy liggéey. Yàlla dogal sunu borom jiital ko, Sénégalais yi am fu ñu ko teg, ñu ànd ceeg moom di liggéey ba tey. Parce que produit boo xam ne dafa judd ci biir société bi di doxal, ñu ànd ceeg moom di ci liggéey, c'est le Ramdan, waaw.
Léegi ci biir Ramdan boobu noonu, Ameth, yaa ngi ci bokk nga ci pionniers yi, parce que ku wax Ramdan te waxoo Ameth, dafa fekk ne kon xamoo musique. Donc ñu gis ne def nga fa liggéey bu am solo. Ces temps-ci gis nañ ne waa Ramdan ñu ngi jànkonteel benn affaire ni ñu ngi ciy wax Sénégal nag bët ak làmmiñ ñoo dëkk, te loolu tamit seen ñaq foofu lay génnee lu bëri, mooy si nga la nga xam ne mooy penc mi te ñu mu am problème temps yi. Lan nga ko gisee en tant que membre Ramdan?
Sant Yàlla, ndax nag coon moom Ramdan moo créé boîte de nuit boobu nga xam ne cinéma la woon. Et bi mu koy créé nag, ñëw na rek ñëw yëgal nu ñu ne comme que boobu dafa tombeek coon fépp fu mu tëgg day nekk guichet fermé, nit ñi dañuy am problème pour dugg, nit ñi di kaas tout le temps. Fekk boobu jóge nañ Kilimanjaro, ci la décroché cinéma bi nekk fii tey nga xam ne moom moo tudd Penc mi. Yàlla def nag mu déggoo ñi ko moomoon, suñu borom boole seen xol, ñu ànd di liggéey. Léegi nag dañuy bàyyi lépp ci loxo yoon, comme que mi ngi ci loxo yoon. Waaye loxo yoon bi njëkk mooy sunu borom, moom mi defoon ñi moom foofu déggoog coon ba coon def fa lu toll ak ay 300 et quelques millions. Yàlla na Yàlla def ñoom ñu déggoowaat. Bu nu déggoowaatee rek, dina doon loo xam ne dina gën ci ñun, gën ci coon, gën ca ña ko moom it, ndax ña nga doon fay normal et chantage ban cay am, ña ngi ko doon am tranquille. Léegi comme que dafa nekk ci yoon nag, nañ ko bàyyi ci loxo yoon, ndax réew dafay am yoon. Mais yoon bi nga xam ne moom moo njëkk moo ñu fi samp muy sunu borom, Yàlla na tàppe xol yi ba nu àndaat liggéey. Ndax man sama album bii bu génnee, maa ngi préparé woon nar faa tukkal àdduna, mais nii la Yàlla xam doy na.
Ci album boobu noonu, balaa ñu si gën a xuus, dinañ waxtaanee ci Ameth. Ameth, fecc bi lañ la xamee, mais après dañoo gis Ameth dem beneen niveau, niveau bu gën a élevé wul sax, di def li nga xam ne mooy woy. 2014 nga génnee sa album. Album boobu noonu gisoon ne cartonné na. Ñu demaat ba 2020, Ameth mu ne day génnee benn album tuddee ko Work. Lu tax nga choisir album bi tuddee ko Work?
Mooy liggéey suma carrière, dama ko liggéey ba egsi ba fii, jaar fu metti nag ci aar, am yaay ju jàmbaar nag, moo ma jàppalee ba tey suma bàyyi mun maa bàyyi ba ma ne ci aar bi tey di ci yëngu. Ma sant ci Yàlla nag. Album bu njëkk bi ma def 2014, génne ko Amérique, maa ngi ko tuddee Mère Mbaye, suma yaay. Bii ma tuddee ko Work. Mère Mbaye da am jom lool, di nangoo liggéey, jur doom joo xam ne tamit liggéey rek moo ko saf, te lépp ci discipline lañ koy teg ak yar ak dignité. Looloo tax ma tuddee album bi Work. Work nag mooy ñi ngi nit ñaa ngi wax nag lu tax anglais beeg yooyu. Man fallait que ma boole ci loolu parce que dañ naan Ameth Thiou Jackson, te comme que famille Michael Jackson am na ci ñu ma jot a xam ñoo xam ne Mbàkke Jum menn moo fexe ba contact boobu am, ba ma wax ak Jarmen, te loolu Amérique la woon. Comme que loolu am na, damay bëgg lu may def rek boole ci Jackson. Moo tax premier titre bi moo tudd Work, Moom laa ànd ak Waly ak beneen morceau boo xam ne mi ngi ci biir tamit bi nu clip. Waaw, mais album bi, premier morceau bi Work la tudd, titre album bi Work la, waaw.
Léegi ci album boobu noonu, ñaata titre la?
Neuf titres, huit la ak benn bonus, muy neuf, waaw.
Léegi ci biir album boobu noonu, bi nga xam ne son bi nga rendre hommage ki nga xam ne mooy Cheikh Béthio Thioune, da siy bokk?
Ci la bokk, ak bi ma def bi ma woy Sëñ Fallou ci la bokk. Thione woy na ci deux morceaux.
Léegi ci biir album bi dañoo gis ne li ñu gën a gis ngay def say publication, Thione nga si gën a cité ak Wally Seck. Lu tax boole woo ci yeneen artistes yi aussi nga def ak ñoom featuring?
Waaw, parce que nag société bi ma bokk, Yàlla dafa dogal ñun tey sénégalais yi jox nañu bopp bopp boo xam ne ñun ñi ngi doxal, li ñuy def neex na sénégalais yi. Waaw, xaayaan ko dëgg séeréer mënumaa jàggaani feneen. Kon bu fekkee Ameth li muy def neex na sénégalais yi ba nit ñi di dagg bee di ñëw, Wally li muy def neex na sénégalais yi ba nit ñi dagg bee di ñëw, Thione noonu. Kon baat yooyu buñ ko dajaloo def ko ci benn album, baat yooyu neex na sénégalais yi. Looloo tax ma dajale ñetti baat yooyu jël. Terewul nag am na yeneen baat yu ci ne, ndax Kan Diallo mi ngi ci, sargal naa tukulóor yi mi ngi ci, Dambaay Xàlla moom laa ànd ak ci morceau Serigne Fallou bi, waaw, ak ay yeneen morceau nice.
Ba tey rek dañuy ñëw si loolu, parce que Ameth, da nga rendre hommage ki nga xam ne mooy Cheikh Béthio Thioune, yàlla na ko Yàlla xaree àjjana te yéexee ñu. Ñu gis ne def nga ci lu war lépp. Ameth, lan la la Cheikh Béthio defal?
Sant ko rek, gërëm ko, ndax Serigne Saliou Mbacké, avant maa gis Serigne Saliou, Cheikh Béthio laa njëkk a gis année 90, sunu koñ quartier Cheikh Wade, koñu Mor Fadam. Ci la Cheikh Béthio doon ñëw di tuddal benn taalibeem doomam, ñu koy buux. Booba oto yi bu ñu ñëwee ci koñ bu bari suuf, bu ñu lay buux dañuy dugal seng wala ay pneu, suuf si day bari. Léegi nag sama tànk berestiku, pneu bi jaar sama kaw tànk, mais suuf see bari woon, moo tax sama tànk bi pneu bi méchant wul woon trop. Après ñu yóbbu ma ci cheikh bi. Bi ma yóbbee ci cheikh bi, cheikh bi daf ma xool rek, jël ma ne ma: "Waaye kii jàmm rek lay am, tànkam bi jàmm ci am, te tànk bi dina saf xorom, dana tukkal àdduna." Te loolu da ko wax nii rek, te loolu yàgg na 90. Est-ce que 90 fekk na nga juddu? Waaw, mi ngi noonu. Année boobu la bi mu waxee loolu, yaqin boobu laa am ci moom ak yëg-yëg boobu. Yàlla dogal tamit may murit li may gën di màgg di ko gis muy nekk ak doomi Serigne Touba gi nga xam ne man dama ko fonk loolu, bëgg ko, naw ko, ci moom laa jébbalu, muy Serigne Saliou Mbacké. Moo waral woy naa Serigne Saliou yaa 4 ans ci ginnaaw. Moom nag da ko doon waaj a woy, di ko waaj, di ko waaj, ndax ay doomam samay xarit lan, Xaadim Cuun mi daal di Cuun, Seydina suma rak, ñoom ñëpp, di ko waaj, di ko waaj ba Yàlla jël ko. Moo tax ma woy ko yéene nag, woy ko yéene teg ci nag, muy jàmbaar nag ci yoon bi. Waaw, ma delloo ko njukkal.
Album bi dafa mel ni lépp bitim réew nga ko enregistré, n'est-ce pas?
Waaw, non, am na yu ma enregistré fii, enregistré studio Papis Ndiaye ak studio Babam di laa enregistré yenn morceau yu am solo. Cheikh Anta suma jarbaat mooy percussionniste bi nekk Ramdan, moo créé yenn morceau yi sax quoi. Moom suma jarbaat la, moom xam na li ma bëgg. Des fois ma tukki, moom mooy créé morceau yi sax. Mu ñëwee mu ma: "Tons, lii laa créé ak lii ak lii." Ma ko ci gërëm ak Papis Ndiaye ak équipe bu Ramdan beeg yépp quoi, ñoo ci jàpp liggéey ci. Morceau Baye Laay bi moom, bi mu koy créé man fekkewu ma ko. Morceau Baye Laay bu Thione Seck da ko créé ne ma rythme bi lii. Man bi ma ñëwee daa am lu ma ci dolli rek ci ay rythme, woo ci Thione mu woy ci, Thione woy ci Baye Laay loo xam ne ah bu génnee lébu yi dinañ kontaan de, waaw.
Ameth, album bi la 7 mars lay génn. Ku wax la 7 mars xam ne Ameth moo ko moom. Mu nekk Incha Allah.
Moom laa bëgg moom.
Te dégg nañ la sax sa benn interview nga ne di nga tukkal ngëwal, incha Allah, bu neexee Yàlla, ndax li nga nar a génnee produit bi le 7 mars boobu noonu. Album bi dafa am lu koy accompagner wala?
Waaw, li koy accompagner rek mooy su may ñaani waajur ak sunu borom, ndax Yàlla mooy tracé àdduna, moom àdduna mooy xool li ko neex mu def ko. Moo ne Ameth dinaa ko téye mu gudd fan ba 2020 mu génne albumam. Ñaan naa ko nag, liggéey naa ko nag. Li tax parce que sunu borom du jékki-jékki rek di def fu dara newul. Waaw, sunu borom du la bàyyi ngay tëdd di nelaw rek mu lay non, da ngay sabablu. Liggéey naa li ma ci war a liggéey, li mu war a àndal mooy dina génn ci jàmm, loolu lañ bëgg. Ramadaan accompagner ma ci nag, ñu pare guddi goo rëy goo xam ne après le 7 naa leen wax guddi gi fan la. Mais album bi daal liggéey naa ko liggéey boo xam ne dem naa ba tuddee Benn morceau boo xam ne def naa ci benn numéro 12. Coow nag dina am. Waaw, numéro 12 boobu daal sargal naa ci benn nit boo xam ne ku jara sargal la, te it du ko tuuti. Moo tax ma tuddee ko numéro 12, muy deuxième morceau bi nga xam ne moom laa ànd ak Thione Seck, muy buur. Bu fekkee yaa ngi rappelé bu buur neex na doomi buur. Waaw, man ak Thione ñoo ko joué. Xam nga nag Thione ak Wally moom il faut ma kalaamee ko Sénégalais yi. Ñoom dañu tàmm bu ma leen woowee ci samay morceau, pour ñuy woy du ñu woy tuuti rek bàyyi, dañuy woy morceau bi yëpp. Parce que dama leen wax Thione moom dama koy wax mu ne ma noo yow bàyyi ma ba ma géex, ndax dama bëgg woy ba géex. Ma ne ko non père, yow une minute nga war a woy, man ma woy 3 minutes. Mu ne ma noo ñooy bokk lépp woy ko, ndax lii daa neex. Wally bi mu ñëwee dama ne ko fii ngay woy, fii nga war a yem. Mu ma noo grand, lii dafa neex, bàyyil ma woy lépp. Loolu nag dama koy kalaamee ak Sénégalais, ndax dama bëgg des fois may dem tourner samay tourner bopp, te nit ñi dañuy soxla Thione ne fa wala Wally ne fa. Waaw, bu fekkee ñoom ñoom contrat, man ma am contrat nag, du ñu yàq sama woy bi. Topp ci di woy di woy rek neexal sama woy bi nii ba mu ëpp nii. Nan ma bàyyi ma am espace tuuti. Dañoo bëgg a ñam fépp, te nag ñam fépp nag mënuñu ñam. Nan ma bàyyi man may ñam fépp.
Macha Allah.
Ma leen di saluer bu baax nag ndax.
Léegi album bi rek, parce que album bi moo gën a ñor fu mu ne nii, ndax la 7 mars yàggatul. Waaw, macha Allah. Léegi Ameth, bu album bi génnee, Ameth compté nga def ay tournée nationale, internationale?
Waaw, maa ngi ci tournée moom yàgg na sax quoi, parce que single yi bi mu tàmbalee génn laa tàmbalee def ay tournée 2011, 2010 ba 2012 yëpp maa ngi doon tukki ay tukki yu mag ci dëkk yu mag.
Kenn gisatu la ci seen Wally lu bëri.
Waaw, parce que du ma toog lu bari. Ba pare nag man dama bëgg partage bi. Arma suma rakk la, muy bëgg di ko xajal. Amady ma nga fa, te man mën naa lu Amady mënul, lu Arma mënul ci wàllu taasu. Et comme que maa ngi koy def, dama leen di bàyyi espace ñoom ñu danse. Des fois nag sama yaram tàng, ma yëg ci scène bi pëndal indi démb, boobaa day jaxasoo foofu, day neex trop. Mais nag comme que maa ngi ci album bi, dama koy topp, mais toujours maa ngi Raam Daan nag, société bi foofu laa ne. Même bu ma demee tey ba doxee bant, foofu laa ne.
Si je comprends bien, même bu fekkee def nga 1000 albums aussi, du tax nga génn fi nga xam ne mooy Ramdan, élément Ramdan nga doon. Mais Ameth, yaa ngi bëgg a teg sa daara bopp aussi, ak loo nekk nekk ci groupe, bëgg nga tamit teg sa daara, say taalibe topp la.
Waaw, maa ngi teg suma daara, mais daara bi may teg mooy li may teg dama coon moo ma ji loo xam ne mënuma bàyyi coon, te bu ma bàyyiwul coon rek du ma bàyyi Wally, du ma bàyyi lépp lu tax ci Wally. Waaw, parce que tey boo xoolee groupe bi mag yi, Youssou Ndour mi ngi ak groupe am, te am na ñu bari ñu fa nekk ba léegi. Jimi Mbaye bu Youssou Ndour tàmbali ba léegi mi ngi ak moom. Mbaye Gueye Faye day def soirée, di def lépp, te ba léegi ma nga fa. Noonu laa bëgg, te yàlla na ma yàlla musal ci cat ak làmmiñ, te noonu laa ko bëggee ba keroog bis pénc. Sama maam jooju dugg àjjana di ma xaar, bu coon ñëwee ak Wally ma ànd ak ñoom ca àjjana, ne leen kaay leen. Noonu laa bëggee ànd ak ñoom, te yàlla na ko yàlla def.
Ci loolu sax laa lay am benn question bu ma lay laaj rek balaa ñoo gën a xuus si beneen question bi di jeexal. Wally sa rakk la, sa lépp la, te aussi bokk nga ci sage yi nekk foofu noonu yi koy conseiller. Ces temps yi gis nañ ne Wally ñu koy tëggal promoteurs yi, dañuy gis ne ñoom dañuy kaas di am benn cri de cœur. Bokk na nag ci musique naan Wally communication bi war ci li nga koy projet yi nga koy jox, du ko def. Ameth Waaw, date yi nga xam ne dañ ko koy tëggal, du datam quoi, mais dañ koy tëggal fay ko cachet.
Date yi muy tëgg quoi.
Communication bi war da koy sooxee benn instant. En tant que membre Ramdan, Ameth, loolu lan nga si indi sa jàngat?
Damay condamné tuuti gars yi, xaw a condamné suma rakk tuuti. Li may condamné suma rakk mooy gars yi des fois xam nga artiste image la am. Wally Baye Fall la, dafa xappi. Moom boo ñëwee dëkkal ko caméra bi ne ko waxal sax, fay nga million, waxal rek, ci mbaaxam day def, mais du yoon. Kon ñi may condamné gars yi mooy ñii def contrat, yëkkati seen million fay, mais DJ Boubs ngi fi, Aba ngi fi, Sidaata ngi fi, Cheikh Saara ngi fi, Saliou Khoule ngi fi, Alima Ñoo ngi fi, ñëpp ngi fi. Mais da ngay fay animateurs yi ñu defal la pub. Bu njëkk loolu la woon. Ñoom coono ak ñoom Youssou dañ doon tëgg muy fees dell, te duñu génn seen image. Dañuy fay DJ Boubs mu def voix yi yuuxu. Wally Seck mooy tëgg ndar ndar na ko ñëpp pare, na ngeen préparé léegi lii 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 lii, mu doon lu ok, ñu dem te day fees dell mu ñëw. Mais bu fekkee yow promoteur bi da nga ne Wally Seck moo may tëggal, tant que Wally defalu ma vidéo rek, gëw ma ni dana ma tëggal. Te nga signé ay manager am, loolu ñàkk te nga am contrat, loolu ñàkk gëm sa bopp la, wala yow sa xaalis da nga yaakaar ne da nga ko sànni. Contrat boo ko xasee signé, da ngay topp logique bi. Demal ci animateur yi ñu defal la pub bu dal. C'est pas Wally rek moo waral def pub bi, dégg nga. Loolu xaw ma koy njëkk a def, mais bu delluwaatee démb mi ngi ci ay régions yu baax, dégg nga. Animateurs yi ñoom moom def pub, mais du artiste bi, dégg nga. Artiste bi li mu la wax mooy kay dinaa la tëggal, sama manager a ngi nii, signé nañ, signature artiste baa nga fa, contrat bi taxaw na, am nga sa papier, leer na. Artiste bi xam na ni telle date moo lay tëggal. Yow demal ci animateur bi, fay animateur bi. Mais da nga naan rek non, du ma fay animateur, damay xaar Wally, Wally nekk di tëgg soirée bi, régler beneen contrat def fii, du la mën a defal, du la du waaw. Xam nga léegi nag boo dajeeg moom dina la mën a defal vidéo, fekk booba yow yaa doon xaar, yow yaa war a def sa pub ndax yaa war a fay say millions. Demal ci DJ Books, demal ci ñi ma la limal ñëpp, demal ci Pape Cheikh Diallo, ñu defal la off bu dal, nga teg ko ci rajo yi, teg ko ci internet bi yëpp. Boo amee Wally baax na, boo amul Wally, jour bi, jour ji Wally dina la tëggal. Waaw, man boog ca ñama xamoon démb, ñoom coono ak ñoom Youssou Ndour, ñoom bu njëkk loolu la doon def. Xëy na nag moom ci mbaaxam lay jël image am rek noonu jox la ko noonu nga sànni, après ñëpp ne waa Wally dina leen tëggal parce que wax na.
Mais c'est tamit nekkul ne loolu dafa bokk ci contrat bi mu signé ak ñoom aussi.
Waaw, mais xam nga léegi Sénégal léegi dafa xew rek, mais li bari na lu xew léegi te baaxul. Mais loolu professionnel bari na lu xew léegi, nit ñi jël ko te baaxul. Da ngay gis kuy indi ay millions te li muy da nga koy tëgg soirée te maîtriser wu ci dara. Avant moo signé sax danaan la defal ma vidéo. Man yóbbu naa ay contrat yoo xam ne waa ji joxegul sa xaalis naan mais na ma defal vidéo. Ma ne ko waaye yow doo bàyyi waxu vidéo, affaire bi du noonu. Booy tëggulu da nga ko war a jàng. Xëy na nag Yàlla moo def léegi nit ñi estet yeeg internet beeg estet yeeg sana bi yeeg ci la ñuy mën a xamee ni da ngay jouer wala jouer, mais pourtant.
Communication bi gën a gaaw quoi.
Waaw, man de.
Léegi dañuy tëjee li nga xam ne mooy album bi. Ah, Work bi wax nga ko, album bi liggéey nga ko tuddee parce que yàgg ngaa liggéey ba jamono Yàlla tey nga yaa ngi liggéey. En tant que porteur de voix aussi tamit nga def benn album tuddee ko Work en anglais. Wax nga li tax nga tuddee ko Work mooy da nga collé wu li nga xam ne mooy famille Jackson. Nga bëgg leen trop trop. Parce que dégg nañ sax sa biir wax nga ne dem nga ba ci bàmmeelam fi ñu ko denc, yaa ngi fa bëggoon dem dugg fa sax.
Ñu fay ko mu 1000 dollars. Ma ne leen xanaa Cheikhul Khadim wala Maam El Hadj Malick wala ñooñu booy dem 6000 ngay fay. Michael mii nag bëgg naa ko trop, waaye 1000 dollars xanaa ma dem jox ko mère Mbaye. 1000 dollars, 500 000 la di. Pour dugg rek xool fi Michael tëdd. Mais américains yi fonk nañ Michael. Ah, Yàlla na ma àdduna fonkee noonu. Fii ak fu ñu jëm ak.
Sénégal parce que am nañ Michael mooy Ameth Thiou.
Waaw, loolu laa bëgg de waaye.
Léegi album bi ñaata lay jar?
Album bi, comme d'habitude ni ko gars yi di jaayee rek, xam nga man nag du ma, man dama liggéey suma album nag te dafa am nouveau bu ma ne 5000 francs lay jar. Bu dee Europe 10 euros, 20 euros.
Yan plateforme yoo xam ne foofu ku fa dem aussi di nga gis album bi?
Waaw, loolu nag ci Koné ngay jaar, xam nga entertainment ñoom ñoo gérer affaire yooyu, moom mooy manager bi ñoom. Waaw, foofu lay jaar. Yéen bi ngeen di ñëw ci moom ngeen jaar. Ñi ko bëgg ci internet bi yëpp dañuy jaar foofu. Après moom dina ko mën a toj. Man daal li ma mën mooy liggéey. Pendant 2 ans maa ngi studio, liggéey naa loo xam ne taasu kat mosu ko liggéey laay wax, parce que musique bi ma def du musique gu taasu. Te yabuma Sénégalais yi, respecté naa Sénégalais yi, bëgg leen, fonk leen, ba service leen album boo xam ne album bu nice la.
Nar ngaa taasu ba ñuy nekk fii di taasu dinañ xam ne taasukat bu mag ñëw na.
Non, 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 man damay waxtaan ci musique, du taasu sax, mais waxtaan la. Waxtaan bi nag dañ ciy boole suukar ak lem rek, mu am nag rythme ànd ak musique. Xam nga wax ju bari day tànqal nit, wax bu bari day tànqal, mais wax bu tegoo xaw a neex, musique bi aéré, ñëpp di déglu, dafay neex. Numéro 12 nag, ah, numéro 12 neex na de. Numéro 12, numéro 12 moom dina indi coow ci réew mi de. Numéro 12.
Yaa ngi koy tudd rek.
Non, parce que daf ma neex. Jekki-jekki rek opté kenn xool ko rek tuddee ko numéro 12, te ni ma ko tuddee moom moo ni toll, moom moo ni mel, moo tax ma tuddee ko ko. Yàlla nañ ko Sénégalais yi apprécier rek. Waaw, surprise lay doon.
Yaa.
Question actualité mooy que ne gis nañ fu réew mi toll. En tant que porteur de voix, gis nga souvent ñu naan diw rey nañ ko fee, diw def na lii, diw def na lee, surtout sur réseaux sociaux yi. En tant que artiste, am ñu lay bàyyi xel, Ameth, lan ngay wax ci loolu?
Ñàkk ngor la rek, ñàkk ngor daal fu mu am lu ne dina am. Na ni ànd ci ngor, ànd ci dignité. Kilifa yi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi déggal mag ñi, jigéen ñi déggal seeni jëkkër, jëkkër yi yërëm seeni jabar, ñu ànd ci ngor. Àdduna yàggul, dafa tëradi te yàggul. Ñun ñëpp dañuy dox ci kumpa, xamuñu àdduna kañ lay tukki. Dañuy sabablu rek. Seen la ñu Yàlla jox seen, dañuy may seen temps booy da ngay wut benn oto ñu may ko seen, bu seen bi jeexee day yàqu. Ñun dañ ñu may seen, moo tax na ànd bi rafet. Ëllëg kenn xamul kañ la, kenn xamul naka la. Na ndaw ñi déggal mag ñi, mag ñi yërëm gone yi, gone yi déggal mag ñi, àdduna dox. Sénégal jàmm fi am, te ay ponkal la ñu am, ay ndaanaan la ñu am ci réew mi. Yal na Yàlla dolli sutura, dolli jàmm, def jàmm ci réew mi, dolli kattan geeg mën-mën geeg yàqu-yàqu yi ci kër geeg yàqu-yàqu yi ci mbedd yeeg, yàlla na ko suñu borom saafara. Ndaw yi, génération bi nga xam ne ñooy woy wala ñuy fecc, nanu jàng tarbiyu aar. Aar da nga koy tarbiyu. Bul ne rek mën naa lii rek, mën naa benn morceau nice na rek, dama bëgg a def lépp. Non, non, non. Damay seetaan télé, des fois damay mer parce que ñi mënul bari na te ñoo fës, te grand yi dañ ñuy ree, ñoom Youssou ak ñoom Thione dañuy reetaan des fois, te waruñu ree génération bi. Génération bi dañoo war a ñëw woon ni grand yi ñun dañoo mën, mais da ngay sax rus. Du ma déglu yenn morceau yi, du ma déglu yenn affaires yi, te du yoon. Te am nañ talent bi, ndax outils yi ñu am ñun, grand yi amuñu ko woon. Matériel yi ñu am, grand yi amuñu ko woon. Nan ko jàng ci lépp nag, ci façade bi, même ci façade bi nga nekk yow journaliste ba yëpp, nanu jàng affaire yi. Originalité dafa am solo, nanu dellu démb indi. Waaw, bu nu dellu démb indi rek dafay neex. Tubéy bii nga sol amoon na démb, démb lañ ko defaree, moo tax ñu indiwaat ko tey. Lii tey amoon na démb, kon démb moo jur tey. Nanu ànd rek. Coono du réer. Mère Mbaye, album baa ngi noonu, Work.
Lan ngay tàggoo ñi nga xam ne ñooy ñi safoo li nga xam ne mooy Dakar Live, mais rawatina aussi say fans yi nga xam ne ñooy xaar li nga xam ne mooy album bi?
Dakar Live moom, Yàlla dogal na ni ay jàmbaar ngeen, ndax marqué ngeen seen empreinte Sénégal. Boo leen fexee ba 14 millions wala 15 millions sénégalais yi di leen bàyyi xel. Xam nga nag Sénégal moom dañ ne 14 millions lan nit ñi, 15, mais jigéen ñi 14 millions lan. Jigéen ñi, góor ñi 1 million.
Góor ñi 1 million.
Moo tax gars yi takk leen, takk leen, nan ñuy takk. Waaw, yow am nga. Bàyyil, teel na te am nga gel, bàyyil loolu.
Gel, mais gel ak xam nga.
Déedéet, takkal booy, takkal ki nga bëgg nii, demal yaay may la ko. Booy dem indi guro yaay, parce que mère instant yi toll nii fu seen guro gën wuy sama nda indi. Dégg nga, demal takk. Bu la Yàlla, bu ci Yàlla jàppee nga, boo amee keneen nga takkaat. Yamal, en tout cas yamale leen rek, ñu doon benn, nga sagal leen, di leen dimbali.
Si loolu sax. Nga baal ma.
Waaw.
Loolu sax laa bëgg sax ñu boxlu si. Album bi daa mel ni dafa ànd ak benn seet.
Dafa ànd ak ciit.
Ceet.
Damaa takk ñaareel, mu ànd ak ciit, ma war a ciitu, di cuuc fii, di cuuc fee. Fii ma lekk suppu kànja, fii ma lekk cu, fii ma lekk ceebu jaga, fii ma lekk mbaxalu saalum. Tey ma sol jasneer fii, ginnaaw suba ma sol fii trois pièces, kii costume. Ah, loolu day dundal góor. Ñaareel day dundal góor. Góor ñi takk leen, fils, il faut marier, marier.
Kontaan nañ ah.
Maa gën a bëgg.
Kontaan nañ trop ah. Kontaan nañ trop ci interview bi ah.
Work le 7 mars. Mi ngi ñëw.
Chers internautes, yéen a ko gisandoo, c'était Paco à la présentation. Ñu ñëwoon tey fi nga xam ne mooy fekk si Ameth Diouf, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo nekk carrière am, mais waxtaan ci li nga xam ne moo nekk album Work bi. Di remercier gars yëpp, di remercier Bokar, di remercier équipe technique bi yëpp, di leen wax ne leen nii lay demee saa su ne fii ci Dakar Live. Di leen jox ndax daje seen beneen numéro Star Week. Merci gars yi.